Ce matin. Yëglekaay li ñu xëyee tey jii ci alxamis bi, ñu ànd ci ak Alaaji Malick. Alaaji, ñu tàmbaleeg L'Observateur.
L'Observateur mi ngi ñëw ci recours bu opposition bi jëm ci loi interprétative. Xam nga ñoom dañoo daal di déposé woon ab kalaame ca Conseil constitutionnel. La sage décision, mu mel ni article premier bu loi numéro 08 2025 ba ñu adopté woon ca Assemblée nationale ci séance 2 avril 2025 dëppoowul ak charte ndeyu réew mi. Loolu la cinq sages yi tontu. Législateur bi nag mënul ci sukkandiku ci loi interprétative ngir rek bañ a ñu bañ a topp ñi nga xam ne dañu def ay crime wala li ñu tuddee crime imprescriptible.
Cryptible.
Imprescriptible, voilà. J'y parviens. Alors, la règle du jeu politique, maanaam kenn ku ne yaa ngay fëgg sa dënn. Ousmane Sonko nee na résidu d'opposition, desitu opposition bi waruñoo daw di précipité wu di bëgg a récupérer li nga xamante nii mooy décision bi. Ki nga xam ne mooy Ibrahim Hamidou Dème, nekk fi ancien magistrat, mi ngi wax ni décision bi dafa censurer article premier nga xam ni loi scélérate la bu nga xam ni daal moom la ñu tuddee loi interprétative. Pape Malick Ndour ma ngay àddu, moom ancien ministre bi, di wax ni Pastef dafa nekk ci lu ñu tuddee poésie constitutionnelle. Ñu ñëw ci leneen mu jëm ci ñi nga xam ne dañu war a jëm ca Haute Cour de justice. Kenn nag turam feeñ na ca, te tur boobu kenn dégg ko woon fenn, mu nekk mbetteel, muy Ismaïla Madior Fall. Ñu ni la grosse surprise de la liste des cinq ministres visés. Ñu ñëw ci pôle financier judiciaire libéré sous caution. Mu mel ni daal importateur ceeb bi di Rayane Hachem ak Moustapha Ndiaye riz jaune, maanaam daal ñoom daal dafa mel ni seenub reetaan taxu ko neex lool, ndax kenn ku ci nekk da ngaa fay. Ki nga xam ni mooy Rayane dafa fay 1,8 milliard, ki nga xam ne mooy Moustapha Ndiaye daal di cautionné bokk 700 millions de francs CFA. Moustapha Ndiaye ak Aliou Sow ñoom ñi ngi xaar ginnaaw bu nga xamee ni consigné nañu ngir ñu mën leen a bàyyi. Ñu ñëw ci leneen jëm ci international sénégalais bi di Assane Diao. Démb ñu ne dafa blessé, absent pour une durée de 2 mois. Ñu ne Assane la tuile, maanaam ñàkk na sens.
Ñu jàll ci Enquête, Alaaji.
Enquête yéenekaay mi ngi ñëw fonds détourné de la Covid. Mu mel ni les barons du riz, ponkal yi nga xam ni ñoo seq ceeb bi, ñu ci bari ci ñoom wala boog ñaar daanu nañ ci: Moustapha Ndiaye, Hachem Rayam ak Mohamed Dieng ak ñeneen ñi ngi nekk ci viseur juge bi. Le juge dafa bëgg a récupérer lu ñu tuddee 2,7 milliards de francs CFA. Boss de Planète Kebab moom moo gën a ëppale lu mu ci jël. Ñu ñëw ci li nga xam ni moo di Haute Cour de justice, ce qui est reproché à Ismaïla Madior Fall, lan lañ koy jiñ? Rejet loi interprétative. Réaction yi mi ngi enchaîné wu, kenn ku nekk yaa ngi wax di fëgg sa dënn.
Ñu xool Le Quotidien.
Rejet de la loi Amadou Ba, mu mel ni décision bu nga xam ni am na 100 interprétation. Sept sages yi nee nañu mbir mi dëppoowul ak charte ndey réew mi ci article 1 de la loi. Sonko nee na décision boobu nag revers la, maanaam toroxal la bu ñu toroxal ñi nga xam ne une certaine opposition bu am haine. APR ñi ngi wax ni lii nag moom ab toroxal la wala ab weddi bu nga xam ne dañ koo teg ci premier ministre bi ak président am. Tas di Thierno Amadou Thierno Alassane Sall ma ngi wax abrogation partielle de l'amnistie, loolu mënta nekk. Kon nag le considérant 31 dafa nekk sujet à débat.
Ñu jàll ci Le Soleil.
Le Soleil, rejet de la loi interprétative par le Conseil constitutionnel, ci la décision bu nga xam ne kenn ku nekk ak na nga ko apprécier.
Beneen yëglekaay, Libération.
Libération mi ngi ñëw ci demande de mise en accusation de l'ancien ministre de la Justice Ismaïla Madior Fall. Dafa mel ni benn dossier bu jëm ci wàllu guerre moom la ñu ko woowee. Témoignage accablant bu benn entrepreneur ki ko confirmé di directeur des constructions palais de justice. Assemblée déclenché na machine bi contre l'ancien garde des Sceaux ak yeneen ministre, ñu tudd ci Mansour Faye, Moustapha Diop, Aïssatou Sophie Gladima ak Ndeye Saly Diop. Ñoom ñëpp concerné wu nañu. Ñu ñëw ci li nga xam ne mooy décision Conseil constitutionnel, la loi interprétative de la loi d'amnistie. Pastef ak opposition ña ngay jouer prolongation, kenn ku nekk di fëgg sa dënn di wax ni maa am ndam.
Ginnaaw Libération, Tribune.
Tribune mi ngi ñëw ci contraire à la constitution, dëppoowul ak charte ndeyu réew mi. Juróom-ñaari sages yi delloo nañu Amadou Ba ak Pastef ca école constitutionnelle. Mu mel ni victoire la pour opposition, ñaareelu revers pour député Amadou Ba mi nga xam ni requête bi mu defoon ci troisième mandat ak lañ ko ca tontu. Anta Babacar Ngom, Thierno Bocoum, Thierno Alassane Sall, kenn ku ci nekk wax na nu mu gisee yëf yi.
Ñu jàll ci Walf Quotidien.
Interprétation de la loi d'amnistie, Les sages freinent Pastef. Mu mel ni sages yi daal freiné nañu Pastef. Sonko nee na revers la bu jëm ci certaine opposition bu am haine jëmale ko ci nguur gi. Aldiouma Touré, docteur en droit privé et sciences criminelles, nee na loi d'amnistie de 2024 dafay daal di dellusiwaat, ñu mën ko appliquer. Jean-Charles Biagui, enseignant chercheur en sciences politiques, nee na décision boobu dafa jox crédit partisan yi nga xam ne dañu àndoon ci abrogation pure et simple de la loi d'amnistie. Haute Cour de justice, Moustapha Diop, Ismaïla Madior Fall, Sophie Gladima, Mansour Faye ak Ndeye Saly Diop Dieng à la barre.
Ginnaaw Libération, Les Échos.
Les Échos mi ngi ñëw ci li nga xam ni mooy recours de la loi interprétative. Juróom-ñaari sages yi daal, mu mel ni sages yi rétroc Pastef et Amadou Ba, rétoc Pastef et Amadou Ba, Takku Wallu ña ngay wax ni ñoom daal fi mu nekk nii dañoo daal di mettre fin à cette loi diabolique ak tentative d'interprétation. Anta Babacar Ngom nee na loi bi dafa intangible, inéquitable, ba pare dëppoowul ak yoon, tolloolewul. Ousmane Sonko moom itamit ma ngay wax, daal di wax ni nan la ñu def Yàlla suñu Borom ba mu jox ñu opposition bu mel nii mu mel nii. Thierno Bocoum, chef de l'opposition, wala boog mu ne le chef du gouvernement, moom tamit am na kàddu yu mu ca jël teg ko ca Haute Cour de justice ak ña ca war a dem. Mi ngi noonu. Assemblée nationale, résolution Guy Marius Sagna, waxuñu ko ci bureau bi, waxuñu ko ci conférence des présidents.
Ñu xool L'As Quotidien.
L'As Quotidien, mu mel ni confusion dafa am wala ab pëccëxoo ci rejet loi Amadou Ba. Les sages dañu adopté le camouflet, maanaam daal dafa mel ni dañoo daal di weddi ñi nga xam ni ñoom ñoo wote woon lu nu mel ci assemblée. Sonko ma nga naan maa am ndam, opposition bi ma ngay jubilé. Kan moo ci am ndam? Dinañ ci waxtaan bu ci kanamee. Haute Cour de justice, un lot de cinq ministres pare nañu pour dem ca Assemblée nationale.
Ñu jàll ci Vox Populi.
Vox Populi, sage yi nee na droit la ñu wax, opposition ak pouvoir ak société civile, kenn ku ci nekk yaa ngay crier victoire. Mu mel ni daal ku ne yaa ngay accuser sa morom di ko tam ndëmm, ku ne yaa ngi wax ni kii day manipuler wala boog kii daa am nu mu mel. Président Pastef aussi ma ngay jubilé. Mu mel ni daal yëf yi kenn ku ci nekk jàpp nga ni yaa ca am ndam.
Ñu jàll ci Source A.
Assemblée nationale ma ngay définir son calendrier pour la mise en accusation d'ex-ministre. Lan la ministre yooyu war a risquer ak gros bonnet yooyu nga xam ni war nañoo dem ci haute cour? Pouvoir ak opposition, kenn ku ci ne yaa ngi fëgg sa dënn di wax ni maa am ndam, te dafa mel ni loi bi daal y en a un qui plaisante. Moom nee na am na ci kenn ku nga xamante ni day fontu.
Ci Le Témoin la ñuy jàll.
Le Témoin yéenekaay mi ngi ñëw ci ministre devant la Haute Cour de justice, le cinq majeur de la première wala boog de la première de corvée connue. Mu mel ni juróom ñi nga xam ne ñoo war a njëkk a dem ci Haute Cour de justice, xam nañ leen: Moustapha Diop, Mansour Faye, Aïssatou Sophie Gladima, Ismaïla Madior ak Salimata Diop. Ñoom nag ñoom ñoo jëm ca haute cour ba. Levée de l'immunité parlementaire bu Moustapha Diop ak Salimata Diop le vendredi 2 mai lay doon, vote vendredi 8 mai de la mise en accusation. Mu mel ni Ismaïla Madior Fall mu ni moom ci boppam dafa am mbetteel ba turam bi mu gis ko, comme ñu bari ñi nga xamante ni xalaatuñ ko ca woon.
Sud Quotidien, Alaaji Malick.
Loi d'amnistie du 13 mars 2025, ci le Sud Quotidien ñëw, juróomi sages yi récusé nañu loi d'interprétation.
Ay ca ñu jeexale ak Record.
Record mi ngi ñëw ci Ligue 1, 20e journée, Gorée dafa daanu, Jaraaf tey jii lay football, mën naa daal di gën a yokk digganteem ak ñeneen ñi. Ñu ñëw ci Afro Basket féminin 2025, Abidjan, 25 juillet ba 3 août. Lions yi nag, groupe C avec l'Ouganda et Guinée, moom la ñu bokkal poule. Beach soccer, Mandione Laye Diagne sur le mondial 2025, nee nañ daal ñi ngi préparé bu baax seen match bi ñu war a jouer contre Espagne, ni ñuy préparé yeneen match yi. Boulaye ma ngay jubilé, gisati na caax yi, tojati na mbaal yi, ma ngay redémarrer machine am.
Merci beaucoup, Alaaji Malick. Dinañ àndaat ak yow ci ñaareelu pàcc bi ci yëglekaay li ñu.